Sama gars yi, jërëjëfaat Sëriñ Touba, jërëjëfaat Sëriñ Touba, jaroo lakk Maam Serap Fall. Lii ngeen di gis ni màggalu Rëbës la. Sëñ As Jonn Xasaayit moo nekk nii ci kanam di jiite kuréel bi. Waxoon naa leen ko, nee naa leen sëñ As ban ko jàppe ba tey, sa guddi ajuma day takk ndigg li ba mu dëgër, mu yëkkati xasida yi Sëriñ Touba yi. Sa guddi ajuma nag xasida yi kese la fay dundee. Ni mu ko doon dundee ci bitti, ni mu koy dundee fii ci biir ci la rawee. Te moom dem na ba nekk ci kaso bi sax, Yàlla ma Yàlla baal, xaw naa nekk ci moom plaisir, ndax nee na ma maa ngi jekku ni may jekku xasaayid mooy maam tawfeex ji ma am, mooy yaatu ji ma am ba xasaayid yu bari mi ngi ko fay jàng di ko fa mokkal, ndax am na temps bi te bàyyiwut. Ba tax na guddi màggalu Tuubaa gi moo jiite waat kuréel bi. Gis ngeen ko, ñoom ñëpp ñu otee su sol lu weex tal, gars yi di dund Sëñ Tuubaa foofu dund gu wér. Boo déggee soxlaam leen la café suukar pour guddi ajuma yi ñuy def ñoom, bon paree ñu mën a faa am café suukar, parce que café suukar dégg naa café Tuubaa gi ak suukar maanaam dafa xaw a jafe quoi. Moo tax à part loolu As amul beneen jafe-jafe, amul benn problème, mi ngi dund Sëñ Tuubaa comme ni mu ko doon dundee. Bis bu set nag may gën a am courage, ndax soxnaam moo baax. Soxna si saa soo dégganteeg moom wala nga gis nga xam soxnaam, da ngay xam ne kii Yàlla daf ko nar a dimbali, ndax bu la Yàlla nar a dimbali dafa lay boole soxna su baax. Te man soxnaam su ma ko déggee damay xam ne soxna yu baax mi ngi am ba tey. Waaw, ndax courage bi mu am, nee na ma góor a ma ne ko Mbàkke, mun ma kii ma Yàlla booleel 15 ans, 15 at ñun ñaar ñu sëy, ma xam ko wax ju bon jii ñuy teg si kawam, su fekkonte ne mi ngi woon ci moom, man maa koy njëkk a xam. Te kii tey laa gën a am courage su téye ko 15 loxo, ndax tey laa gën a xam ne kii ma nekk loon, ndax koo xam daa ragal, nee na ma du dem ci mbokkam, du ñëw ci suñuy mbokk, bu jógee fa muy jànge néegam, fa muy liggéey néegam, xamul fenn. As doo ko gis ci lenn. 15 at bu nekkoon triché ma xam ko, ne ma sama jëkkër tey laay gën a takk sama ndigg pour ànd ak moom, tey laay gën a takk sama ndigg pour jàppale ko. Te gis ngeen gars yi, si As kenn mënul génnee reetat ko, reetat ko, reetat ko ba génnee si moom lu ñaaw, ci ndawam ba si magam, lépp ci xasida yi la koy dox. Bu fekkente ne nag comme ça ndeysaan natt yi nga xam ne moo dal ci kawam, nga xam ne yun lu ñuy gëstu la wala lu ñuy ñaaw ci yow njort, nga xam ne koo xam maanaam bu doon koo xam ne day yàqu as day yàq ab génération, mooy koo xam ne maanaam day publier lu ñaaw loo xam ne bu ko génération bi gisee roy ko ci tamuy lu bon, kooku jar naa condamné. Mais As li mu publier lépp lu baax la, képp ku koy roy ci lu baax ngay jëm. Mais bu dee ci biiram internet nga xam dañoo dugg ci biiram pour mën a gëstu ba xam moom mi ngi def lu ñaaw, loolu sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man ak xisam nu Mariama bu nu Yàlla xisaabee lakk ñu. Te sëñ Moussa Ka nee na ku dul Bamba boo lëmbaajee mbooti biiram mu andi teex. Gars yi, sant Yàlla rek, nan ko dollee ñaanal tey gën a rafetaat ci moom njort, suñu borom teggi nattu bi léegi si barke Sëñ Saliou.
Gars yi, baal leen ma tuuti. TFM 2 leen si ngeen topp ko, ngeen abonné ci moom, dee leen dem ci compte am di republier vidéo yi, maanaam di ko aimer, di ko partager seen mbokk yi pour ñi mën a suivre vidéo yi nga xam ne nii moom mi ngi koy record di ko dugal. Gars yi, bu ngeen duggee ci biir compte am bi, bio bi mi ngi foofu noonu, da ngeen di cliquer, ngeen dem YouTube direct, ngeen def seen i commentaire. Yéen ñu abonné wul ci compte bi, abonné leen.